Week-end meurtrier en Chine où le bilan du coronavirus est monté à 360 morts avec plus de 17 000 cas recensés. Le premier cas africain de coronavirus a été recensé ce lundi à Yangtze en Chine, où un étudiant camerounais a été transféré d'urgence à l'hôpital. Kemsenou Pavel Dari, âgé de 21 ans, est toutefois dans un état stable, mais cette nouvelle vient poser des questions sur le sort des quelques 300 Camerounais présents en Chine. Ce lundi, un nouveau bilan parle de 360 morts et 17 000 contaminations, mettant notamment en danger l'économie chinoise.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Comme ni ngeen ko déggee ci njëlbeenu vidéo bi, jàngoro ji di coronavirus feeñ ci dëkk bi nga xam ni mooy Chine, tàmbale na laal ay doomi Afrique. Dernier cas biñ ci recensé, ab doomi Cameroun la. Xëy na ëllëg mun na laal yeneen doomi Afrique, ñaanuñu ko Yàlla. Mais li leer ba leer mooy jot na suñu autorités yi réagir, rawatina autorités yi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal. Moo tax tey ñu def ab vidéo, mu doon ab vidéo artu, parce que depuis bi ñu nemmeekoo maladie bi nga xam ni mooy coronavirus ci dëkk bi nga xam ni mooy Chine, ñi ngi bay bayal di dalal xelu sénégalais yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi, rawatina njabootu ñi nga xam ne seeni doom ñi ngi Chine, soit pour liggéey wala wut xam-xam, alors que jamono jooju jàngoro ji mi ngi def lu jéggi dayu ci biir réew ma. Dernière information bi nga xamante ni consulté nañ ko laataa ñuy def vidéo bi, bilan bi toll na ci 425 morts, maanaam 425 doomi aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan gannaaw ba leen jàngoro bi dalee. Te boo sàgganul mu dépassé ko, parce que actuellement 20 400 personnes, maanaam 20 400 doomi aadama yoo xamante ne nii ñi ngi Chine, jàngoro ji di coronavirus moo leen dal. Kon bépp doomu aadama boo xamante ni jamono ji yaa ngi Chine, yow yaa ngi ci danger, parce que non seulement jàngoro ji mi ngi law ci biir réew ma, parce que ni muy contaminer doomi aadama dafa yomb trop. D'ailleurs dinañ ci ñëw ci vidéo bi, melokaanu jàngoro ji ak naka lay laalee doomi aadama bi ak aussi ni muy manifesté woo. Mais tamit daañu interpeller autorités sénégalaises yi, maanaam seen responsabilité ci mbir bi, parce que ba suñu joon Yàlla tey jii waxuñu lenn lu jëm ci rapatrier sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi dund Chine te seen bakkan nekk ci xottu gerte.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Man doomu Sénégal laa, comme yeneen doomu Sénégal yi nekk Chine, waaye man dama nekk fi nga xam ne mooy ville bi ñuy wax fa la virus bi nekk. Waaw, léegi man damay dégg yenn propos yi wax ni que ñun ñu ngi ci jàmm, ñu ngi dund xawma lan, que nekkuñ ci benn danger, affaire yooyu daal. Mais dama bëggoon andi ay leeral rek. Instant bii nii maa ngi dox, 18 heures a jot, dafa lëndëm nii rek, mais gis ngeen mbedd bi, amul kenn ku ñeme dox, amul kenn ku ñeme dox. Li yëpp lu ko waral mooy nit ñëpp dañoo ragal contamination. Léegi lii nii, ku ci nekk, est-ce que nekk nga ci jàmm? Est-ce que nekk nga ci jàmm? Loolu laa bëgg ñuy wax ma. Gis nga kii ni masqué kanamam gi ci kaw ba ci suuf, ah, gis nga kii ni masqué kanamam ci kaw ba ci suuf. Nit ñi kenn ñemewul dox. Man instant yi génn bi ma génn nii rek, bii bi mooy première fois may génn depuis 3 jours, te instant yi ci sama buntu université laa nekk, yaa may dégg. Donc man, pour man, dañu war a bàyyi yenn propos dalal xel yi ñu nekkee di wax naan ni ñi étudiants yi ñu ngi ci jàmm ak yi demee noonu. Ñun nekkuñ ci jàmm. Bu ñu nekkoon ci jàmm dañ koy wax. Man au début sama papa daf ma laaj, ma ne ko jarul ngay am leen looy tiit di ko ragal. Mais instant yi dama sës, wax dëgg fa Yàlla, parce que mënuma comprendre lépp gars yi dañ koy jël di ko maslaawee wala di ko xoolee seen intérêt bopp, alors que ñun instant bi ravitaillement yi ñuy jënd sax risque la, parce que bu ñu demee ci supermarché yi, ñu ngi nekk en contact ak nit ñi, te supermarché yi instant yi prix yëpp dañoo grimpé, lépp a cher, lépp a cher. Donc ñun, kan moo ne ñu ngi ci jàmm? Kan moo ne ñu ngi ci jàmm? Nekkuñ ci benn jàmm. Maa ngi nii di ko wax, waaw, te dama bëgg nag ñëpp jot si.
Intervention bii nii, benn étudiant sénégalais buy dund ci dëkk bi nga xam ne mooy Wuhan, di ville bi nga xam ne moo nekk Chine, te ñu nemmeeku fa premier cas wu jàngoro ji nga xam ne mooy coronavirus. Nettali nag ci làmmiñu borom la dàkkee. Bu ñu déggee kàddu yi nga xam ni étudiant sénégalais bi nga xam ne mooy dund Chine yëkkati na ko, ñoom li ñu gën a soxla actuellement mooy dellu si ci biir réew mi, parce que benn mënatuñu def seen activité, maanaam seen nekk Chine actuellement jamono ji amul benn njëriñ, parce que ñi waroon jàng jàngatuñ, ñi waroon liggéey liggéeyatuñ. Ñaareel bi mooy amuñu moyen pour dund biir Chine, parce que comme ni ngeen ko déggee ci témoignage bi étudiant sénégalais bi def, lépp lu waay mënoon dundee foofee Chine, njëg bi dafa yokk. Dëgg la, président Macky Sall may na 13 étudiants yi nga xam ne ñooy dund foofu, maanaam 13 étudiants yi nga xam ne ñu ngi Chine te nekk ay sénégalais, Macky Sall may na leen ku ci nekk 600 000 francs.
Mais loolu xaalis bu ñuy consommer la pour quelques jours mu jeex, parce que foofu prix yëpp a flambé. Maanaam xaalis boobu noonu muccalu leen ci jàngoro bi nga xam ni daañu ñëw léegi ci ay melokaanam. Mi ngi law ci réew bi nga xamante ni muy Chine, mi ngi commencé laal ay Africains. Déglu ngeen ci njëlbeenu vidéo bi ab ressortissant camerounais boo xamante ni jàngoro ji laal na ko. Kon actuellement l'heure est grave, comme ni ko nasaraan di waxee.
Moo nekk place bi nga xamante ne Sénégalais yeeg, Gambien yeeg, Nigérien yeeg, ñëpp fii la ñuy liggéeyee. Waaye gis nga ko, place yëpp benn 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 place ubbiwut. So fu mu toll nii daal, dalal xel guñ amoon, confiance buñ amoon, dañ ko xalaa ñàkk, perte nañ ko si jamono bu may wax ak yow nii, parce que place yi benn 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 place jamono bi ubbiwut. So nekk na mbir mu doy waar, nekk na mbir mu njàqarewu tuuti. Waaw, jamono buy wax ak yow nii daal, génn lañ gën a bugg ni des fi, wax dëgg neex Yàlla, parce que lu amul solution moom, lu amul solution moom doy na waar trop pour nit di ko xaar si jamono bii, wax dëgg fa Yàlla. Waaye nag ñu ngi sàkku ñaan ci yéen, ba pare tamit di gën a wax ne daal ngeen ñu ñaanal, parce que li ñaan rek a si mën dara. Nekkul ay garab gu ñooy faj la, nekkul tamit ne am nañ place boo xam ne soo fa demee mucc. Waaw, nekk na mbir mu doy waar daal. Waaw, Yàlla baax na nag.
Kii tamit beneen doomi réew mi la bi nga xamante ne nii nekkul étudiant, bokkul ci 13 sénégalais yi nga xamante ni Macky Sall may na leen 600 000 francs ku ci nekk. Kenn la ci sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi Chine di fa daan seen doole, mais comme ni ngeen ko gisee ci intervention am, ñoom sax liggéeyatuñ parce que bépp bërëbu liggéeykaay bu nekkoon Chine tëj nañ ko. Donc actuellement suñuy doomi réew ñi ngi ci benn situation bu doy waar, te ñenn rek ñoo leen ci mën a génnee, muy suñu njiit yi. Ñoom bëggatuñu toog Chine jamono ji, li ñu bëgg mooy dellu ci Sénégal, te malheureusement bu ñu seetloo position ñi nga xam ne ñoo ñu jiite actuellement, ñoom pareeguñ pour delloo si leen, alors que yeneen réew ñoom ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan pour delloo si seeni doomi réew. Jamono gi ñuy def vidéo bi nii, Canada envoyé na deuxième avion pour delloo si ay doomi réewam. Union européenne ñoom tamit ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan pour que seen ressortissants yi nga xam ne ñi ngi Chine ñu mën a dellu si seeni réew. Fii ci Afrique, buñ jëlee kaawu Algérie, ñoom itam envoyé nañ ab avion spécial pour rapatrier 36 Algériens yi nga xamante ni ñu ngi doon dund Chine. Maroc tamit même chose la def, rapatrier na lu toll ci 167 doomi aadama yoo xamante ni ñu ngi doon dund Chine. Donc mbir mi nekkul seulement question de moyens, mais question de volonté la, parce que à chaque fois suñu équipe nationale bu football, président de la République day mettre à leur disposition vol spécial pour que ñu mën a participer ci yenn compétition yi. Léegi nag pourquoi pas ñu def ko ak sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi Chine, soit pour daan seen doole wala di sàkku xam-xam pour ëllëg dellu si ci biir réew mi, jëriñ ko Sénégal ci bépp fànn. Comme niñ ko souligné woon ci njëlbeenu vidéo bi, coronavirus benn jàngoro la boo xamante nii pour wàlle ko dafa yomb torop. Moo tax actuellement Chine bërëb yu bari ñu tëj ko fa. Il suffit que nga am contact ak benn doomi aadama boo xamante ni dafa amee jàngoro bi pour que feebar bi dal la. Même doomi aadama bi nga xamante ni dafa amee virus bi, bu laalee benn objet, yow tamit nga ñëw jëfandikoo objet boobu noonu, boo sàgganul jàngoro ji dalay dal. Ni muy dikkee doomi aadama nag mooy genre soj wala problème mu noyyi, te cas bi bu gënee garaaw mun na jur li ñuy woowee insuffisance rénale. Virus bi nag bu duggee ci yaramu doomi aadama bi mun na jël 2 jàpp 6 fan pour que symptômes yi nga xamante ni cité nañ leen ko commencé feeñ. Beneen mbir aussi bi mat a souligner mooy nekkul seulement Chine la jàngoro ji di coronavirus mësa dal. Même bu fekkee ni ci ay rapports yi nga xamante ni tukkee na ci OMS di Organisation mondiale de la santé, jàpp nañ ni foofee la jàngoro ji sokkee ko ci gox bi nga xam ni moom la ñu woowee Guangdong ci atum 2002 jàpp 2003. Mais bu weesoo Chine, jàngoro ji nga xam ni mooy coronavirus laal na lu toll ci 30 réew ci àdduna bi. En 2012 laal na réew bi nga xam ne mooy Arabie Saoudite. En 2013 également ñaari cas nemmeeku nañ ko ci réew bi di France. Te boo seetloo avant sax jàngoro bi di jël ampleur bi mu am tey, rey na lu toll ci 774 doomi aadama, maanaam 774 doomi aadama yoo xamante nii jàngoro ji rey na leen ci àdduna, bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ni OMS fësal na ko. Donc lii lépp ay rappel la pour xamal sénégalais yi danger yi nga xam ni moo tënku ci jàngoro ji nga xam ni mooy coronavirus, mais tamit ibbi bëtu autorité sénégalais yi nga xamante ni nii boobaak léegi jëluñu seeni responsabilité concernant sénégalais yi nga xam ne ñu ngi dund Chine te actuellement seen dund nekk ci xottu gerte.
Mais li wóor te wóor mooy bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne président Macky Sall yëkkati na ko Dembo Ndiaye, Sénégal pareegul pour delloo si doomam yi nga xamante ni jamono ji ñi ngi Chine. Parce que bu ñu sukkandikoo ci moom jiital réew mi di Macky Sall, Sénégal amul ay moyens. Mu nekk benn sortie boo xamante ni ñun xaaruñu ko woon, parce que jàpp na ni ki nga xam ne moo jiite réew mi muy Macky Sall, laataa mu jël décision bu ni mel, waroon na d'abord consulter ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, agent yi nga xamante ni da leen di fay ci alalu Sénégal, pour xool yan proposition la ñu mën a def pour assister sénégalais yi nga xam ne ñu ngi dund Chine au cas où bu ñu décider rapatrier leen. Malgré tey défaillance yi nga xamante nii nemmeeku nañ ko ci bërëbu fajukaay yi, mais réew mi ñàkkul ay agent yoo xamante nii am nañ expertise boo xamante nii mën nañ jàmmaarloog bépp situation. Gisoon nañ fi kaawu Ebola bi, dëgg la jàngoro yi bokkul, mais ab épidémie la woon boo xamante ni comme tey coronavirus laaloon na suñu ay dëkkandoo, te même fii Sénégal jëloon nañ fi en charge benn cas doomu aadama boo xamante ni newul woon sax sénégalais, mais fexe woon nañ ñun ba génn ci, mettre en place ay dispositions yoo xamante ni dimbali nañu ñu mucc ci boobee jàngoro. Donc actuellement nguurub Sénégal warul am jafe-jafe pour mettre en place benn comité d'urgence, déployer ay vols spéciaux ak personnel bi war ñu mettre leen en quarantaine. Te foofu sax jàpp nañ ni problème bu bari du am, parce que ba suñu joon Yàlla tey ji, alhamdulilah, benn sénégalais buy dund Chine amoo jàngoro bi nga xam ne mooy coronavirus. En plus bu ñu yegsi woon ci phase boobu noonu, duñ ci wéet, parce que dinañ am dimbalu Organisation mondiale de la santé. Donc sortie bi nga xamante ni Macky Sall mujjee na ko def, mënuñu ko jàppee lu dul daw say responsabilité, te du loolu la ñuy xaar ci ab njiitam réew. Doomi Sénégal fépp fu mu mën a nekk, moo xam ci biir réew mi wala bitim réew, dafa am ak ak yelleef yoo xamante ni nguuram daf ko warloo ak moom. Te tey taxawaay bi nga xamante ni Macky Sall am na ko ci situation bii nii du lenn lu dul daw say responsabilité. Léegi nag ak situation bii nii, le fait que gouvernement bu Sénégal ne amuñu ay moyens pour rapatrier sénégalais yi nga xam ne ñi ngi dund Chine, lan moo nar a xew? Soit sénégalais yi nga xam ne ñi ngi fa dinañ des toog seeni appartement bañ a génn, parce que jàngoro bi mi ngi law ci biir réew ma, duñu lekk comme ni mu waree parce que dund bi actuellement Chine dafa cher, ñu toog seeni appartement bañ a génn ba far ñàkk seen bakkan, ñaanuñu ko Yàlla. Wala beneen mbir am, ñoom sénégalais yi nga xam ne ñi ngi Chine génn seeni appartement sans protection, virus bi dugg leen, jaare fa ñàkk seen bakkan, ba tey ñaanuñu ko Yàlla. Te lépp lu mën a xew rek dañuy jël en témoin sénégalais yi, gouvernement bu Sénégal mooy responsable bi. Lépp lu dal sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi dund Chine actuellement, seeni njiit ñoo leen ko teg. Lan moo tax? Parce que dañu daw seeni responsabilité. Ñun nag li ñu mën lii la, fii la suñu doole yam, maanaam mën nañu wax ay junni doomi aadama dégguñu, mën nañu wax autorités yi dégguñu pour mën a réagir. Leneen nag lu mënti am comme safaan, ñaanuñu ko Yàlla, nañu xam ni ñoom ñoo ko teg sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi dund Chine jamono ji, nekk ci njàqare, bëgg dellu si seen réew, seen nguur lànk ne duñu dellu si ci biir réew mi. Donc taxaw seetlu bi tey loolu la woon, ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal, ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen sujet. Jaa ngeen jëf.